Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa gu baax gi ñu toogal, Alxaaji Abdul Fatah mu Cheikh Mamadou Fadal. Di leen nuyu ci turu Serigne Fallilou mu Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo nekk nii ci sama ndeyjoor. Nuyu sëñ Malick Dieng, nuyu waa Lougaré TV yëpp, di am mbégte bu baax ci jëf ju rafet ji nga xam ne moom la sëñ Malick def, muy ubbi télévision, ñëw tey jébbal ko sëriñ bi, sàkko ci ñaan, sàkko ci ndigal, sëriñ bi jox ko ci ndigal, feddaliwaat seen diggante, muy diggante boo xam ne bu yàgg la te lépp doon lu rafet te Pastef rek lal ko akuk taalibe. Ndax moom mi ñu bari xam nañ ko diggam ak sëriñ bi ci pas-pas bu dox seen diggante, mu jox ko boppam, di ko déglu ci lépp, fu mu toll di wax ne wax ma baat boo xam ne dama ci am xalaat, mennum Sëriñ Abdou Fatah moo koy def. Keneen ku mën a doon, soo ma joxee sa kàddu, danaa ci teg sama kàddu, wala lu ma ci xalaat ma fesal ko. Loolu nag doon Pastef boo xam ne muy Pastefu murit, ndax lu waaye gàtt gàtt ak dégg xam nga ne murit moom digal rek lay déglu. Saa yu demee ba xelam dem ci loo xam ne bu ko sëriñam digal léegi du ko def rek, ak taalibeem des na. Kon moom Pastefam diggam ak sëriñ bi lu rafet la, loo xam ne lu yàgg la, ndax ba mu ko joxee boppam ba léegi ci loolu la nekk. Loolu moo waral mu ñëw fii tey, indi télévision bi, indi personnel bi ak matériel bi yëpp, jébbal ko sëriñ bi, ba sëriñ bi jox ko ndigal ne mën ngaa tàmbali liggéey bi, ñaanal ko ci. Loolu nag bu ko kilifa gu toll nii sëñ Abdou Fatah mi defee, xel mën na cee dal, njortu mën na cee rafet, ndax waajur mu tedd ba Cheikh Mamadou Fadal, ku nekk xam na ne yaakaar du tase ci moom te yàgg na koo wax. Kon nag bu sëñ Malick ñëwee fii feddaliwaat yaakaar jooju, feddaliwaat Pastef boobu ak kóllëre googu, na seen xel dal ci ne li ngeen di sàkku ci rajo bi, incha allahu taala, Yàlla dana ko def. Barkeb Cheikh Mamadou Fadal, barkeb Cheikh Abdou Fatah mi nga xam ne moom ngeen jaarale yaakaar yi sëñ Fallu ji ci moom. Ñi ngi sant nag sëñ Malick bu baax te leen di soññ ngeen roy ci moom, ndax moom day diggam ak sëriñ bi, sëriñ bi seeda na ko fu nekk, waaye ñun ñi nga xam ñooy ak njabootam it xam nañ ci lu baree bare, te lépp lu baax la, lépp lu rafet la. Kon nag njabootam gi nga xam ne ñu nekk ci ginnaawam te bokk ak moom liggéey bi, ñu ngi leen soññ, am ngeen royukaay boo xam ne bu ngeen royee ci moom, fépp fu ngeen bëgg àgg mën ngeen fa àgg. Jarul ngeen di wootuwaat beneen royukaay, ndax ki la gën a jege te Yàlla dogal mu mel ni mu war a mel, di def li mu war a def ba sàkk lu mel nii tey, nga xam ne moom bi mu koy sàkk boppam taxul, jariñ njaboot gi, jariñ jeunesse bi ak réew mi moo tax mu def ko. Loolu yaakaar naa bind la boo xam ne ku nekk am na ci ab jàngat. Kon nag ñu ngi leen soññ bu baax ngeen góorgóorlu ci loolu, fexe ba li mu teg seen loxo, ngeen xam ne télévision yi ngeen dégg ci àdduna bi yëpp, fu mu egg ña ko yore ñoo ko fa àggale. Ndax nit ñi moom dañuy déglu ak a xool rek, suñ gisee lu leen amal njariñ, loo xam ne bokk na ci liñ doon sàkku ji feneen, fañ ko njëkk a gis rek foofu la ñuy yem. Kon nag bu ngeen fexee ba liggéey bi am qualité, tegu ci yoon ba noppi di wane yu baax yi nga xam ne moo xew ci réew mi, réew mi fu mu àgg rek rajo yi, télévision yi bokk na ko lu ko fa yóbbu. Ñu ngi jàmbat nag njàmbat yu baree bari, waaye njàmbat yi li muy baree bari, li ci baree bari rôle rajo yi ak télévision yi la. Kon nag day mel ne loolu ñu dogandu ko wala ñu wëlbati ko tamit rôle rajo yi ak télévision yi la. Kon nag yéen am ngeen sas woo xam ne na ngeen ci góorgóorlu bu baax, def ci loo xam ne même bu lépp dañul tamit dinañ xam ne yéen leen waroon def ngeen ko. Loolu rek mooy défi bi. Ñu ngi leen sant bu baax ci turu sëriñ bi, di ñaan Yàlla def barke ak ndam ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.